Baay yi, nañu xam ne doom yi ndénkaane Yàlla la bi leen Yàlla dénk, te Yàlla dana leen ko laaj. Boo ne mënuluma sama doom dara, waaw, mënuloo sa doom dara de, fii sa doom mu ngi nekk ci jàmm, waaye waxtu bu mu amee tolof tolof, kaddu boobu di nga ci génn: mënuluma ko dara. Bu amee tolof tolof, bu amee njombe, bu defee njombe, waxtu boobu ni danga koy mënal dara, ndax da ngay jóg, nga yëg di wàcc, di dugg di génn pour génn ko ci njombe bu mu dugg. Kon nag yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax ne: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Ku nekk ci yéen ab sàmm la, ku nekk dañu la saa laaj ñu la sàmmal. Yaay yi, dimbale leen seen doom yi, yéen a gën a jege seen doom yi, surtout ma doom yu góor yi, surtout ma doom yu góor yi. Doom yu góor yi seen yaay lañu gën a jege. Doom yu góor yi seen yaay lañu gën a jege. Seen yaay yi mooy seen xarit. Kon seen yaay yi na leen digal lu baax, tere leen lu bon, wone leen yoon wi nga xam ne ni bu ñuy jaar ñu mucc, ñu musal, ñu mucc, ñu musal. Noonu la tam doom yi, topp leen digal seen waajur yi, topp leen digal seen waajur yi. Ngeen seet lu neex waajur yi fekk neex na Yàlla subhanahu wa taala, ngeen def. Ngeen seet li nga xam ne lu leen neex, lu neex waajur yi waaye neexul Yàlla, waaye bu leen gidd waajur yi di wax ne waaye lii neexul Yàlla waaye yaay bi, waaye lii neexul Yàlla waaye baay bi. Déedéet, defal ndànk, seetal ni nga bañee. Bañ bi na ànd ak teggiin, bañ bi na ànd ak jaamu Yàlla, bañ bi na ànd ak toppa ndigal Yàlla subhanahu wa taala. Nga bañ. Barru abaakum tabarrukum abnaakum. Baaxe leen si seen waajur, seen doom yi baax ci yéen. Su ngeen defalee seen waajur yi lu baax, yéen doom yi, kon yéen seen doom yi danañu leen fay loolu, defal leen lu baax, defal leen lu baax. Kon Yàlla na Yàlla jubal sunuy doom yu góor yi, Yàlla wattul ñu sunu doom yu jigéen yi, may leen ñu daal di sax ci suturaal seen yaram yépp ak fépp bi nga xam ne fuy nekk fitna ci seen yaram yi, Yàlla xiirtal leen ci suturaal ko. Yàlla may leen ay jëkkër yu baax yu ragal Yàlla, yi nga xam ne di leen di dimbale ci jaamu Yàlla, di leen ci xiirtal, di leen tere mooy Yàlla subhanahu wa taala, di leen ci moytu. Mbokk jullit yi, nañu xam ne ku nekk ci ñun képp nag, lu Yonente sallallahu alayhi wa sallam waxoon: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Ku nekk ab sàmm la, ku nekk dinañu la laaj. Nañu ragal Yàlla, ñu defaral sunu dikkandoo, ñu defaral sunu dikkandoo, ñu jokk sunu mbokk, ñu defar sunu mbokk. Ndax ku nekk Yàlla mënoon na la wàcc fii rek ci suuf, nga daal di ñëw fii ngay nekk waxambaane, amoo yaay, amoo baay, comme nu mu defal Isa. Waaye nag comme nu mu defaloon Aadama. Waaye nag sunu Borom subhanahu wa taala dafa lay jaarale ci yaay, jaarale la ci baay. Sa yaay am nga foofu ñeenti maam, sa baay am nga foofu ñeenti maam, mooy juróom-ñetti maam. Juróom-ñetti maam yi ñi sokkee ko ci ñoom, ñooñu ñay say meen, ñooñu ñay sa rahim, ñooñu ñay sa meen. Na nga góorgóorlu ci ñoom, nga jox leen seen àq, nga jox leen seen àq. Nga daal di dimbale ki nga ci tane, nga xamal ki réer, nga gindi ki nga xam ne ki jéem a sànk, nga jéem a ko gindi. Nga defal leen lu baax, nga Xamoon na ci ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne: "Man de, ya Rasulallah, maa ngi defal samay mbokk yi lu baax, te ñoom ñu di ma fay lu bon. Loo ma digal?" Mu ne: "Yow defal leen, yow continuer li nga leen doon defal ci lu baax rek, continuer. Lu ñu la doon de, lu ñu la fay ci lu bon, nga muñ ko, Yàlla dana la ko fay. Nga muñ ko, Yàlla dana la ko fay." Kon sil man qataak, jokkool ci ku la dogu, ku la dogu, jokkoo. Aati man haramaka, ki la xañ, may ko. A'fu man zalamaka, na nga baal ki la tooñ. Wa ahsin ila man asaaka, na nga baax ci ki bon ci yow, na nga baax ci ki bon ci yow. Kon dana am ci jàpp ci gémmiñam rek ni: "Ah, loolu moo jafe." Ma ne la: "Waaw, waaw, loolu moo jafe kay, ndax loolu mooy caabi aljanna. Ndax loolu mooy caabi aljanna." Kon caabi aljanna dafa war a jafe, caabi aljanna dafa war a seer. Lu Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne: "Ala inna sil'ata Allahi ghaliya." Na ngeen xam ne marchandise Yàlla bi bu seer la, du jaay ku dul baax, nga yow ko am njëgam. Du jaay ku dul ko am njëgam. Kon mbokki jullit yi, nañu balante, ñu yërmandante, ñu dimbalante, ñu balante, ñu jéggalante, ñu jëllalante. Sunu Borom subhanahu wa taala fay ñu. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة ونجاة من النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث.